Comprendre nga? Léegi loolu ba mu amee nag, ba ñu yëg ko, sama yaay wax ak sama frère bi ne ko comme lii am na ci nag, ba man ak ni ma mel ak moom, ñëwul wax ma ci dara, ba mu jaral ko ay yàq ëmb, kon kii bëggul la, bëggul diggante bi. Léegi xam nga nooy def boo bëggee jàmm, bàyyil doomam. Mu ne man kay bàyyi naa ko. Ba ñu jàpp ni relation bi jeex na. Lii ma lay wax ni 2021 la. 2021 ba septembre passé, sama frère bi contacté ma ne ma dañ ko porter plainte. Ma ne ko porter plainte, kan moo la porter plainte? Mu ne ma xale bu jigéen bi. Ma ne ko lan nga ko def? Mu ne nee na dama ko violé. Ma ne ko violé? Yéen ñaar viol mun na fee am? Mu ne ah, loolu la wax de, nee na dama ko yóbbu xaw ma ci àll bi, xaw ma violé ko foofu. Ma ne ko viol? Ma ne ko de toute façon du mujj fenn, parce que man jàpp naa ne ak ñoom ñaar fi ñu jaar yépp, loolu ay wax yu daanu ci kaw saret la. Ma ne ko du mujj fenn, demal nga wuy ji. Noonu après première fois bi dem na wuy ji, ba ñu entendre ko ci affaire bi. Après ñu bàyyi ko mu dem. Beneen jour ñu convoqué waat ko. Léegi convoqué waat bi ba mu amee nag, ma ne ko man lii foogoon naa ni ba nga wuy jee ba expliquer leen affaire bi jeex na. Mu ne ma jeexul, ndax ñii dañoo dem après wuti certificat médical, ndax instant boobu amuñu woon certificat médical. Ma ne ko mais lan mooy loolu? Ñii lan lañ lay toppee nii si affaire boo xam ne xam nañ ni amul? Fekk foo daan tourné ci koñ bi, da ngay dégg ñu ne papa na moytu mère bi, parce que mère bi fu mu nekk da koy day dox naan dina ko sànk ak dina ko yàq. Parce que ndekete ñoom xam yëg na ni ñoom ñaar ñu ngi continuer di génn, te loolu neexu ko. Comprendre nga? Noonu la demee. Léegi nag buy woote waat bi ba mu amee, ma ne lii mi ngi bëgg a ëpp loxo. Si laa jéemee contacter le papa de la fille pour wax si ak moom, parce que ma ne ko nag comme affaire yi mi ngi toll fii, te ñun tamit am na ay preuves yu ñu yor yoo xam ne délit la, parce que avortement délit la, te bëgguñu mu jëm kaw, parce que kon boobaa di ngeen si am problème ak yooyu noonu. Moo tax ma lay woo ñu waxtaan si ñi ñu régler ko si à l'amiable daal mu jeex, parce que ñaar ñu bëggante ñoo sekkoon ni ñuy sekk. Carrément paa bi dégager ses responsabilités ci affaire bi. Mu ne moom doomam elle a 26 ans, elle est majeure et vaccinée. Carrément mot par mot mu ne ma ba ma sama doom ne, ba ñu ma nee sama doom dafa ni papa dafa gaare moto ne ko yéegal ma yéeg, si la pare ci affaire bi. Waaw, te xale bu jigéen bi instant boobu elle avait 26 ans, sama frère bi elle a 25 ans, donc moo magee sama frère bi un an. Ma ne ko comme noonu nga ko gisee baax na. Après ma raccroché sama téléphone. Après noonu mu dem wuy ji, ñu daal di koy jàpp. Ci lu ma expliqué, nee na ba mu demee moom nanguwuñ ko sax déglu. Nee na ñu nekk naan ko dañ lay tëj, parce que la maman de la fille dafa am keneen ku mu xamoon, dafa amoon fu ñu xam foofu daal. Nanguwuñ déglu sama frère bi. Nee na nag moom bañ ko naan dama lay tëj ak yooyu noonu, si la jéemee daw. Si la jéemee daw. Après sax par chance si la jëlee téléphone am dénk ko benn copain am, parce que téléphone bi instant boobu ñoom suñu si jotoon amaana ñun preuve yi duñ si am bay am fit di toog naan dañuy def live wala leneen. Noonu la demee. Jour boobu ñu gardé ko à vue, gardé wuñ ko à vue sax 72 heures, 48 heures lañ ko gardé à vue. Nii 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 ñu defeere ko, defeere boo xam ne mën naa ni ñoom suñu accepté woon déglu ko wala gis ay preuve duñ ko fa téye. Ndax yow gis nga preuve yi ma la yónnee, ay preuve yoo xam ne yow xale bu jigéen bi en personne, comme parent bi dañ doon wët naan sama frère bi moo tëb seen mur kër ak yooyu. Si photo yi ma la yónnee yoo xam ne ñoom ñaar ñoo nekk, am na si photo boo xam ne boo ñëwoon suñu kër di nga gis lal bi, sama lalu frère bi la, moom moo tëdd foofu, ñoom ñaar ñu photo wu, ñoom ñaar ñooy ànd fu nekk, foo xam ne endroit yoo xaw ma sax fan la. Xale bu jigéen mooy def ay vidéo di ko envoyé. Parce que copain bi tey ku si mën a yéeg dina yéeg témoigner. Ñoom nee nañ xale bi, sama frère bi bu daan am beneen gel sax bàyyi ko, moom moo daan wër di woo gel bi naan ko diw nopp la mën la nopp, di topp ko. Léegi nag ñoom pour contredire nit ñi ñoo ngi wër ñu naan sama frère bi dealer la, comme quoi que ni dafa moom moo yàq jàng xale bu jigéen bi, moom moo ko doon harcelé. Ñu dem ba police déclaré que ni ñoom bàyyante nañ depuis 4 ans, alors que si message yi ma la yónnee am na message boo xam ne ci jour bi mu ne daf ko violé le matin, xale bu jigéen bi moo ngi koy wax bébé. Pour tilimal, pour gën a tilimal deram, ñu ngi koy accuser de tout, naan place am bi musoon na, sama frère bi moo lakkoon place am, moom moo bëtt pneu oto yi, affaire de délinquant bu nekk ñu accuser ko. Te loolu ku si bëgg am lu leer, boo doxantu woon ba foofu ñu dëkkoon, di nga recueillir témoignage yu nit ñi. Amaana policiers yi balaa ñu ko doon defeere, suñu duggoon ci koñ boobu, moom du génn foofu. Police bu mu nekk dañ ko naan demal nga ñibbi, parce que am na loo xam ne waa koñ bi xam nañu histoire bi de A à Z. Boo fa demoon tey, li ma lay wax ni ñëpp xale yu ndaw yi sax mën nañ la ko retracer.
Lépp fa la leen fekk. Donc ñun on a essayé négociation, nanguwuñu côté boobu. Ñoom ñu campé ci seen position. Lii nii amaana mënoon nañ ko def dès le départ, ndax on avait nos preuves depuis le début. Mais am na lu ñu doon bañ, am na lu ñu doon seet, parce que bëgguñu nit am lu ko metti si muy jóge si ñun, parce que li ñu def délit la. Amaana nee nañ moom dafa violer seen doom, ñoom dañoo rey bakkan. Ñun ñu ne depuis un an ñuy xaar nag, ñuy xaar depuis un an suñu frère nekk derrière les barreaux. Wutal nañ ko avocat ba léegi affaire déganté wul parce que kenn entendre ko. Instant bi nag moo tax ñu jóg, ñu ñëpp takku ne lii il faut ñu médiatiser ko, il faut mu jëm kaw, parce que am na loo xam ne injustice la. Yow gis nga message yi ma la yónnee, message yoo xam ne yow sa jëkkër sax parfois rus nga ko ko envoyé. Xale bu jigéen bi moo naan ko su ma gisee ak yow dinaa la def nii, dinaa la def nii, fii laay commencé. Léegi après ça yow nga retourné, yow nga ni nit ki daf la violé. Te sama frère bi lu mu expliqué jour viol bi liñ si wax, parce que ñoom ñaar ñoo àndoon. Xale bu jigéen bi lu mu expliqué nee na que ni xale bu góor bi daf ko romb ne ko foo jëm, mu wax ko, mu ne ko yéegal mu yóbbu la, mu bañ, mu insister, mu yéeg. Mu nekkoon oto sax j'aurais compris, daf ko buux dugal ko si oto bi, tëj bunt bi, mënul wàcc. Mais yow nit yéegala si moto di dawal di dawal di dugg ak yow, nee nga si àll àll, yow réagiroo foofu. Nee nañ heure boobu day heure bi ñu wax bëccëg la, day am ay nit. Yow réagiroo, yow yuuxu, yow cëppeelu woo, yow nga dem foofu def li ngay def ba pare, yow nga retourné nga ni yow nit ki daf laa violé. C'est tellement contradictoire. Ñun nag instant bi dañoo taxaw pour génnee suñu frère foofu mu nekk, te ku ñu si dimbale ñu jël, parce que fee mu nekk du place am. Bu fekkoon moo tooñ, ñun dañ koy bàyyi mu assumer ay responsabilités am, mais ñun on a les preuves que ni dañ ko tooñ. Te histoire bi dafa tellement complexe, parce que ay affaire de sëriñ sax daf si dugg. Man sama yaay ba ñu tëjee sama frère bi, am na benn mara bu dëkk si koñ bi. Fekk avant ñu koy tëj, mara bi dafa doon génn si koñ bi ne kan mooy Papa Sall. Waa koñ bi gis papa ne ko yow diw de day génn fii, fekk kooku dafa tuxu si yàggul. Diw day génn na fi fan yi di laajte naan kan mooy Papa Sall, est-ce que doo fa dem nga xool lan la lay doyee. Moom mu dem ba foofu, kooku ne ko diw moo fa indi sa tur pour ma yàq la. Te loolu lu ko gën a firndeel mooy bañ ko tëjee ba kooku jot si diw moom, ba mu si jotee dafa ñëw ba si sama yaay ne ko carrément kii du nit ku baax, ndaxte ñëwoon na sama kër ba indi fa sa turu doom ji pour ma yàqal la ko. Barki alxuraanu karim, man duma wax lu ma leerul, duma wax loo xam ne ay fen la, duma wax loo xam ne pour bëgg sama frère génn, ndax ëllëg man may des si sama bàmmeel. Donc lépp lu may wax day fekk mu leer ma, parce que message yi ma lay wax am naa ci lu leer, parce que man maa garder téléphone bi depuis bañ ko tëjee. Beneen mara bu dëkk ba Thiès fexe ba contacter sama yaay. Comme xam nga sama yaay dafa ne woon sax du wax ak moom parce que dafa kooku dafa am keneen ku mu wax.
D'accord, dinañu ñëwaat si affaire mara ak yooyu. Xale bu jigéen bi fan la dëkk?
Ñoom ñu ngi dëkk Comico Yëmbal.
Yéen fan ngeen dëkk? Sa frère fu mu dëkk?
Moom mi ngi dëkk foofu ba léegi, mais man maa déménager.
Mais xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi seen kër yi sorewul?
Non, sorewul.
Ok, ñoom seen relation yàgg na?
Si, yàgg na. Man ba ma ko yëg 2021, mais nee nañ ñoom commencé nañ génn depuis bien avant loolu.
Ok, léegi dama gis ci audio yi ba ci écrit yi. Dafa mel ni xale bu jigéen bi dafa ëmboon.
Waaw.
Ba mu ëmbee, kan moo wax ñu yàq ëmb bi? Xale bu góor bi moo proposé xale bu jigéen bi nañ yàq ëmb bi, wala xale bu jigéen bi moo ne xale bu góor bi dama yàq ëmb bi?
Xale bu jigéen bi moo, mën naa la yónnee sa message ko xale bu góor bi di waxee que ni moom d'accord pour mu yàq ëmb bi parce que doomam la.
Waaw.
Xale bu jigéen bi moo ni mënu ko garder parce que dafa am ay nawle, am ay doomu baay. Carrément, textuellement, c'est ce qu'elle a dit.
Loolu kañ la woon?
Mënu ko garder. Loolu c'était en 2021.
2021 la xale bu jigéen bi ëmboon.
Waaw.
Ba mu ëmbee, xamu leen woon ñaata temps, un mois, 2 mois, 3 mois wala yooyu, xamu leen si sa frère?
Non, amuñu si kii, xam naa c'était au tout début moom.
Début ëmb la woon.
Waaw, début ëmb la woon.
Xale bu jigéen bi ne moom du téye ëmb bi, da koy yàq.
Waaw.
Ok, mujj bi yàq na ëmb bi.
Waaw, mu yàq ëmb bi, waaw.
Ok, ba mu yàqee ëmb bi ak bi ñu tuumaale sa rakk ne daf ko sàkku, kañ la différence bi?
Am na 4 ans.
4 ans.
Parce que Waaw, parce que loolu 2021 la, accusation de viol bi mi ngi am 2025.
Ok, 2021. Kon loolu day wane ne que sa raq bu góor daan na tëddee xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi jële si ëmb.
Waaw.
Ba xale bu jigéen bi yàq ëmb. Ñu ànd si di si foo di si nekk ba 2025 bi ñu ñëw tuumaal sa raq de viol. Pour yow, lan moo tax ñu jékki-jékki tuumaal sa raq de viol? Lu xew?
Man boog si sama xalaat bu gàtt, peut-être yaayam, comme bu relation bi def na ci lu nekk pour ñoom ñaar seen relation jeex, jeexul, peut-être que c'était le seul moyen pour tàggale leen ñoom ñaar.
Léegi xale bu jigéen bi, jàppoon nga ne bëgg na xale bu góor bi?
Bëgg na ko, moom rek la bëgg ba nii nii moom la bëgg.
Ok, moom la bëgg. Léegi xale bu jigéen bi moo accusé xale bu góor bi ne daf ko violé, wala parents yi ñoo wax loolu, xale bu jigéen bi dëggal, wala lan?
Xale bu jigéen bi am na ñu mu waxal ci suuf, mu ne yaayam moo ne ko su ko portewul plainte day génn këram.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que bu ko bëggoon, est-ce que du jar mu génn këram ba gaa yi xeex, mu xamal ni ko doomu jàmbur bi du ma ko lor parce que dama ko bëgg, te li ngeen koy tuumaal en tant que am na 26 ans, magum jëmm la, mu bañ a ànd ak yaayam ci tuuma yooyu?
Ah, je ne pense pas. Xam nga parfois diggante yaay ak doom.
Ok.
Dafa, waaw, dafa sensible de trop.
Léegi ba ñu demee commissariat, ban police la?
Police bu Comico.
Comico. Léegi ba ñu ne xale bi dañ ko violé loolu, est-ce que demoon nañu andi certificat médical buy wane ne que xale bi dëgg la, démb si guddi violé nañ ko, gaañ nañ ko, wala lii wala laa?
Bañ ko njëkkee convoqué ba mu dem.
Waaw.
Bañ déglu ko ba mu ñibbi, boobu nee na amuñu woon certificat médical.
Ok.
Léegi bañ ko convoqué waatee nag, sama frère bi nee na boobu nekkete dañoo demoon lijjanti ji certificat médical. Après instant boobu
lañ dañ ko njëkk convoqué, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Waaw, ñu bàyyi ko mu
Après mu defaat combien de temps? Une semaine wala un mois wala 2 jours ñu
Est-ce que ëpp ko? Ëpp na, waaw, war na mat à peu près ay un mois de, parce que yàgg woon na ba ñun ñu
dañ ko njëkk convoqué, ñu toog un mois convoqué waat ko.
Waaw, bu ko matul tamit jege na ko.
Ok.
Waaw.
Ñu woowaat ko un mois mu ñëw, ñu daal di koy tëj.
Waaw, waaw.
Ah, loolu yéeme na de, parce que nit ku nu violé moom, yaakaar naa ni buñ la convoqué, ñu ne dañ la violé, lu mu dee dee dañu war a wax xale bu jigéen bi ne dem andi certificat médical buy wane ne que viol am na.
Te bañ ko violé
Certificat médical warul durer 3 jours, 4 jours pour docteur Confirmer viol am na wala am.
Warul durer. Warul durer, parce que bañ ko convoqué, première convocation ba mu dem wuyu ji. Après màggal, période màggal la woon, xale bu jigéen bi jot na fi màggali ba ñibbisi waat. Si lañ ko convoqué waat.
Léegi xale bu góor bi ba muy dem commissariat, xanaa àndutoon ak avocat am wala moom rek a demoon?
Instant boobu, parce que biñ ko guddi la woon, ba ñun dañ ñu ko woon bul wuy ji guddi, mais nee na adjudant bi nee na naa ñëw. Waaw, guddi la dem wuy ji. Parce que
bëccëg convoqué nit guddi, wuy ji guddi?
Bëccëg lañ ko woowoon, moom mu ne nekkul foofu, kooku ne ko heure boo ñëwee woo ma, moom mu ñibbi si woo adjudant bi, mu ne ko na ñëw ay 20 heures, 21 heures mu woo ma, ma ne ko bul dem heure bii, àndoo kenn, bàyyil ba suba nga ànd ak avocat nga dem. Mais mu ne waa day ànd ak xaritam. Noonu ba ni ñuy mujjee wax, mu ne moom demul, demul carrément. Man daal tooguma, damaa jékki saay rek ñu ne ma nit ki jàpp nañ ko nii.
Ok, après ngeen ko jëlal avocat bañ ko déféré tribunal wala avant muy dem tribunal?
Avant muy dem tribunal lañ ko jëlal avocat si ba, waaw, ba mu demee tribunal lañ ko jëlal avocat. Avant ça lañ ko jëlal. Léegi avocat bi foofu la ko fekk, moo fexe mu am retour de parquet, ñu yóbbu ko beneen commissariat. Après fa la nekk, parce que c'était le week-end. Léegi fa la nekk ba lundi bi, après si lañ ko déféré.
Léegi avocat bi lan la wax? Mu ngi ci dossier bi wala ban lañ jox affaire bi?
Avocat bi nee na mi ngi ci dossier bi, parce que am na preuve yépp. Nee na mi ngi ci dossier bi, bu demee di ñaan juge bi, juge bi danaan ko am naa fi ay cas yoo xam ne depuis 2020 la xaw ma, depuis 2021 daal.
Loolu mooy problème mu Sénégal fu mu toll nii. Buñ la jëlee commissariat wala brigade rek daa di lay déféré, buñ la déféré ñu def la mandat de dépôt, yow da ngay dem toog xaar. Boo demee toog xaar, mën nga toog 4 ans ñu doog la woo, mën nga toog 5 ans ñu doog la woo. Parce que dafa am yeneen dossier yu jiitu dossier am. Loolu moo tax enquête bi fu mu waroon njëkk leeree mooy ca commissariat ba wala ca brigade ba.
Dëgg la.
Ñu am kayit yu leer pour wane ne kii dafa viol, certificat médical, docteur bi leeral na ne kii dañ ko sàkku, degré sàkku bi fii ak fii la. Bu ko defee police wala gendarmerie am ay preuve, ñu daal di koy tappel jox ko procureur.
Mais léegi da ngay ñëw vite fait rek, ñu taq la rek, daal di lay jox procureur rek, daal di lay mandat dépôt, nga dem tëdd 4 ans, 5 ans, ñu daal di lay woo, après nga ñëw andi say preuve lay musul am, après ñu libéré la. Ne la def ko dara, fekk c'est trop tard.
C'est trop tard. Loolu nag la ñuy bañ mu dal ko.
Ah ouais.
Ko loolu la ñuy bañ mu dal ko, moo tax ñu ne nañ jóg. Parce que
Léegi avocat bi ba mu demee ci juge bi yore dossier am, wanu ko explication yi, dinañ ne sama client deful dara, ay preuve ak ni xale bi ëmboon na ba yàq ëmb. Xale bu jigéen si boppam mu ngi naan xale bu góor bi booy tëdd ak man du ma gis deret. Dafa mel ni message yi maa ngi si liir loolu.
Waaw, pour am na message bu mu ko waxee, dafa ne ko ba njëkkee sekk ñoom ñaar sañawul, mais ça ne veut pas dire que ni elle n'était pas vierge.
Dama
Waaw kay, dafa sañawul rek, waaw kay.
Maanaam ba mu ko tëddee gisul deret.
Waaw kay.
Léegi ma koy bëgg a leeral ne ko du signifié wul tëdd nga ak man gisuma deret rek aw ma ndaw.
Waaw kay.
Loolu mooy kon xale bu jigéen bi daan na ànd ak tëdd bi.
Waaw, daan na si, elle était consentante.
Donc Foofu ana viol tamit si loolu?
Ah, c'est grave, ana viol? Koo xam ne dafa avoué carrément ne man maa la jox sama virginité par amour. Koo jox sa virginité par amour kay, xanaa nag du tourner di la violer nag.
Tey Sénégal moo tax fu mu toll nii, fu ñu war a toll rek mooy ku ne di téye sa kii rek. Ok, léegi audio bi bii lii lan la? Xaar, audio bi.
Photo bi, barke Yàlla, maa waroon dem sama kër. Xoolal ko photo bi, barke Yàlla, maa waroon dem sama kër yaay, photo lal bi, photo bi si kaw lal ñoom papa la bu mujj bi, je te jure. Te lii c'était en 2020.
Lii day wane xale bu jigéen bi mu ñëw tëdd si lalu papa wala?
Waaw kay, waaw, mooy wane ni comme dañ doon wax ni que xale bu góor moo ko daan fekk seen kër. Léegi lii nii, boo demoon sama kër yaay, lal bi nga fay fekk, si néegu papa la nekk.
Ok, léegi audio bii nii lan la?
Waaye yow tamit, cuti waay, ñaata temps la ñu génn man ak yow? Bu doon ay viol am na bu yàgg.
Waaw.
Kenn du la tëj dégg.
Instant bi
Lii kan may wax fii? Xale bu jigéen bi?
Xale bu jigéen bi mooy wax.
Mooy wax, xam nga ni du affaire de viol, bu doon viol, je sais pas. Xaaral ma tegaat ko nit ñi dégg. Attends.
Waaye yow tamit, cuti waay, ñaata temps la ñu génn man ak yow? Bu doon ay viol am na bu yàgg. Kenn du la tëj dégg.
Xale bu jigéen bi ñu tuumaal sa raq bi viol mooy audio nii mooy wax fii.
Waaw, moom mooy wax noonu.
Mooy wax ni que maanaam kenn du la tëj, bu doon viol am na bu yàgg, affaire yooyu.
Waaw, maanaam ñoom ñaar yàgg nañ, bu doon viol ay tax mu bu doon viol day am seen diggante, am na bu yàgg maanaam.
Parce que yàgg na ko tëddee.
Waaw.
Donc sénégalais yi, yéen a ngi déglu, yaakaar naa audio bi leer na, dégg ngeen.
Waaye yow tamit, cuti waay, ñaata temps la ñu génn man ak yow? Bu doon ay viol am na bu yàgg. Kenn du la tëj dégg.
Doy na waar, yéeme na pour le moment. Waaw, sëñ Pape, xëy na am na loo si bëgg a sànni pour le moment, après ñu jàll si leneen, ñu ñëwaat. Dégg nga kaa bi, après ñu jël yeneen nit wax seen xalaat. Dégg ngeen ko, am na yeneen lu mu leen nar a liiral après. Sëñ Pape, bisimilah.
Man day fi mu ne dama naroon a wax ndax xale bu jigéen bii fi dugg di wax, waxam ji dafa pertinent. Xale bu jigéen bi dafa dal ba pare, dafa xam ni muy communiquer ba pare. Xale bu am responsabilité la. La ma naroon a wax lépp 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 lépp, audio bii da ko muur. Man nag fi mu ne, sénégalais yi dañoo bëgg a dee ba pare bëgg ku ñu reyaale. Man kenn du ma rey, damay waaj xewu jay na ba daabu bii moom laay waaj. Fi mu ne maa ngi jënd sama oor yi teg ko nii di rangale di nattaka takkaka tekki, ndax boo toppee sénégalais yi ñu rey la. Ndax mënoo taxaw xale bu jigéen bii def audio bi naan ko papa ba ñu dalee génn ba tey, ba nga ma dalee suukar ba tey, ba nga ma dalee ñam ba tey, def ko audio. Ñu jël faram bi jiin ko viol, ñu ne ko kàpp ci biir kaso bi. Police jël xale bi ne ko ràpp ci biir kaso bi. Te ndaw si nga xam ne ku ko gis nii kottanteeg xale bi teg ko dënd nii, xam ne lii viol amu ci. Man daal Sénégal jaaxal nañ ma, wala léegi Sénégal daal justice bi dañ leen ne dee leen tëj waa Yëmbal, waa Buun, waa banlieue bi. Ay waay, waa Yëmbal, yéen waa Yëmbal war ngeen a saraxe de, war ngeen saraxe nag.
Te xam ne nag loi de viol bii seen yëf la. Ah Kali, xaaral rek ma noppi, ndax bu ma waxatee ñu ne Mbaye waxati na, te fi mu ne damaa ñemewul, dama jëm ci xew te cat laay bañ mu dugg ma. Yàlla na Yàlla laf cat, bàyyi ma toog rek déglu ba ci kanam bu soobee Yàlla, dégg. Waaye doy na waar, Yàlla na seen jàmm yàgg, mais ma rek ma maye patt bi, ma log pont Faidherbe bi.
D'accord. Fulani, dafa am loo bëgg a wax, non? Fulani, Fulani. Donc bu leen fàttee compte bi ngeen di gis nii ñu bind laay bii nii, ah, mën ngeen abonné si moom. Compte bi nga xam ne ñoom ñooy def seen émission xalaas fële ca RFM suba bi. Comme yéen it, comme ni mu leen ko waxee rek, kaa rek ngeen di topp. Lépp lu ñuy def si émission xalaas dañ koy jàllale, mooy kaa yi. Mën ngeen abonné si moom, bu ko defee ngeen di mën a suivre foofu yenn émission yi di am xalaas bu leen rawee. Coach, bisimilah. Coach, bu dee yaa ngi ñuy dégg, bisimilah. Coach. Ok, coach Massamba déggoo ñu. Donc dañuy ñëwaat ba léegi, ñu jël quelques personnes yu bëgg intervenir, ñëw ñu lire kii bi rek. Cas bi yéen a ko déggandoo, ah. Ngone, bisimilah. Ngone. Allo. Ñoom ñi yëg moom dañoo mënta wax wala c'est quoi le problème? Jël ma, jël ma, jël ba mu leen jëlee wax sax mënu leen ko. Ah non.
Ba pare Kale, dafa am lu xew. Gis nga yéen xale yu góor yi, yéen lay wax, ngeen leen lay xelal, yéen xale yu góor yi, gaaw ngeen a tekki tubéy, gaaw ngeen a ubbi baraket, gaaw ngeen a simmi tubéy, gaaw ngeen a yéeg ci kaw xale yu jigéen yi. Gis nga xale yu jigéen yi léegi ay bandi lañ. Bu jikoon góor ñi yéen a nekkoon ay bandi, waaye jigéen ñi ay bandi lañ. Dañuy nekk ci internet bi di déglu ñi nga xam ne ñoo tukki nekk ci dëkku tubaab yi, naan tubaab yi dañuy jiinaate viol ki black américain yi dañuy jiinaate viol, ndax Europe amatul sutura. Bi gaal gi jàllee ba tey Europe sutura amatu fa, moodu moodu yi amatuñu sutura. Bi booda bi ubbee ba tey Amérique amatul sutura. Moodu moodu yeeg ñi jaar ci booda ñëpp ñu ngi toog. La xew Amérique chaque jour ñu ngi koy live di ko waxtaane. La xew France, Espagne, chaque jour ñi jaar ci gaal gi ñu ngi koy live di ko waxtaane. Ñoom nag ñoo xamal jigéen ñi ne leen jigéenu bitim réew soo nekkee ak moom nga takk ko sax wala nga nekk faram, soo ko tëddewee mën na la jiin viol. Xam naa ndaw si ci loolu la inspiré wu, parce que loi yu bees yi ñu voté biir Sénégal, bërki démb gis naa ni dañoo voté loi boo xam ne dañ ne Sénégal lu waay gis na boole. Foofu nag moom la ñëpp di dem ci kaso bi. Sénégalais yi nga xam ne nettali rek la ñuy def, ñoom bu ñu gisee bu ñu gisul yëpp dañuy nettali. Ngeen voté leen loi boo xam ne lu waay gis na ko wax. Foofu nag la ñëpp di dugg kaso. Donc tey bu ñu voté bu loi viol, loi bi ci kaw góor ñi lay dal. Da ngay gis ku nekk ak ñun nga mere ko sax nga jiin ko viol. Te yéen xale yu jigéen ñi, li ngeen xewal Sénégal du Europe, Sénégal du Amérique, kenn violé wu leen. Yéen yéenay topp góor ñi, yéen la jël xale yu góor ñi. Démb nag ci yéen laa faroon, waaye tey ci xale yu góor yi laay far. Yéen xale yu jigéen ñi yéen a topp góor ñi. Boo génnee góor sax une semaine, bu la tëddeewul nga ne ko mbaadu, bu la tëddeewul nga ne ko mbaadu. Mbaadu googu mooy mbaadu da ngay yoom wala ndax sa gaa si baaxul. Yéen yéenay violé góor ñi ba pare xëy dem fenali góor ñi naan leen dem dañ maa violé ke dañ ma nangam. Yéenay bandi, yéenay wuy, yéenay gajangeer gi. Kii ku ko gis ak muuraayam bi mu mel ni ku jëm daayira muuma. Ndakate noonu la bëggee góor naan papa. Yow xam nga ne ku la xool xam ne tëdd nga ba jeex. Waaye waa ji tamit kenn du moom ne daal lamsal noonu ndax lex buñ ko teg. Lii yal nañu Yàlla lafal cat.
Taalibe Cheikh, ubbi sa micro.
Waaw.
Non, non, excuse-moi, kii laa bëggoon wax, ñiy dugg nii laa. Cissé, ubbi sa micro. Cissé Khadija, ubbi sa micro. Mamadou, ubbi sa micro.
Waaw, Kalidou, téléphone, ça va, si loo ne?
Bisimilah, ñoo ngi lay déglu.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waa di déglu, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. Gis nañ ne affaire yi moom
Nan la ma
injustice. Voilà, gis nañ ne affaire yi moom, comme ni ko Talibé Cheikh waxee, y a des preuves palpables.
Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay Sénégalais, dañoo war a jàpp ci combat bi, donte ñun sax xamuñ Papa Sall, mais nekk na loo xam ne c'est injustice te ñun dañ ko war a xeex ci suñu dëkk bi. Voilà, léegi nag loolu lu koy waral mooy dinañ jéem a def le tout pour partager lii bi, pour ñu jéem a waxtaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réseaux sociaux yi, pour ñuy jéem a xool nuñ defee ba nga xam ne, nu mu tuddati, gars yi dinañ mën a gis comme li ñuy def nii, ñi xam ne injustice, ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy àttee, ndax juge dafa war a xool bu baax a baax li muy def léegi, ndax bari na ñuñ tër, ñuñ tëj ñu bari ñoo xam ne tëj nañ leen te defuñu dara. C'est-à-dire que am na ñoo xam ne léegi corrompu bi moo ëpp ci Sénégal. C'est-à-dire que le fait que man bëgg naa tëj lu kenn rek, mën naa ñëw ci par exemple juge bi war a ci kenn kenn ku koo xam ne xam naa ko fa, après ma jéem a am lu ma ko bokkal, mu jéem a da lay ñëw yóbbu la direct boobu, duñ la may sax yow kàddu yoo waxee war a nangam a nangam, duñ la déglu. Loolu moo bëri Sénégal te loolu dafay war a dëñ pour avancement mën a am ci Sénégal fii nii. Voilà, di wax taalibe Cheikh nag di ñaawlu bu baax a baax, ndax lii bi nit na loo xam ne nattu la quoi. C'est-à-dire que ku dem peut-être ba mu koy def moom Papa Sall, il n'est pas conscient quoi si li muy def, ndax bari ñoo xam ne ñu ngi def loo xam ne lu leen koy defloo sax duñ ko tey, ndax comme li ko Pape waxee léegi rek, voilà, ndax jigéen ñi dañuy pousser góor ñi ba nga xam ne dañuy dem ba nga xam ne dañuy sës, dootuñ mën a arrière. C'est pour cela li am di am. Voilà, di ñaax tamit sama mbokk yi dañuy mën a bàyyi xel bu baax a baax si genre yi.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Tata Zeyna, bismillah. Kii ñëwal, bar bi laas bar bi xaw ma ñëwal.
Dafa tëb Kali, ziar naa la.
Bismillah.
Waaw, man de Kali li may wax, ah, ma nuyu Pape Maye, nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Ah, li may wax mooy, ah, xale yi war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax, xool fu ñuy teg seen tànk, ndax man li ma dégg léegi ci mbirum tëdd yi dafa bëri trop. Xale yi léegi ñeme nañu fowum taat. Xale yi léegi benn xale toggatul léegi xaar ba ma am jëkkër. Ñu ci bëri ñi ma ko sañ a wax, waxuma ne ñëpp nag, ñiy baax a ngi baax. Gone gu jigéen goo xamante ne gi yow dem nga ba nga da nga ëmb ba yàq biir, sa yaay am sañ-sañ jug naan dañ laa tëddee, ndax tur bi dañ ko moytu sax di ko wax, parce que bu ñu koy wax fii mën nañuy tëbal sa life. Sa yaay jug ne dañ laa tëddee, dañ laa forcé tëdd la. Xam nga ne loolu sañ-sañ weesuwu ko, loolu am fit weesuwu ko. Ndey ji ku am fit la, waaye xale bu góor bi moom tamit preuve yi mu yor bay rakkam di sërëm bi yi mu wone fii yi nga jot a génn nii, lu tax moom ba ñu ko woowee ne ko moom problème bi am na wo mu jëlu ko moom yóbbu ko pour présenter yooyu ba ñu ñooñu mën a xam moom li ci nekk. Dafa am loo xamante ne gii doo bàyyi ba mu jàll nga soog ko jël di ko wone, da nga koy wone depuis ci départ. Tey lii bu ngeen ko amaana bu ngeen ko yóbbuwoon tey wone ko tey, bu taxawee tey ba ñu ko jëlee xool ko dinañ ne ah kii kat kon li mu wax kon lii dañ lu jar xoolaat la. Mais bu fekkee dañu ko jël denc ko ba ñu téyee borom ñu soog a ñëw di ko wax, du am sens. Li may wax nag xale góor yi dañ doon wax jigéen ñi war leen seen sër, mais gone góor yi seere leen seen ceinture, ndax mbirum tëdd gi bëri na, mbirum tëj gi bëri na. Lu leer laa leen di wax nag. Kali ma bàyyi ba ci kanam, maa ngi suuf di déglu ba ci kanam.
Jërëjëf. Dafa mel ni preuve yi bañ demee police sax ñoo ne xale bu góor bi dafa mel ni may ñu ko fu mu waxee. Bu ngeen xoolee ci kaw, xale bu jigéen bi mu ngi nii tëdd si xale bu góor bi. Xale bu góor bi daa mel ni fii solul sax yére bu mu juumul, mbala bu dee sol na yére silettement la def. Xool leen li, c'était en 2020. Xool leen heure bi, 0 heure 10. Naka la jigéen mën a bàyyi papam ak yaayam à 0 heure 10 guddi?
4, 7.
Non, xaaral Rocky, xaaral ma bloqué la quoi. Attends, attends, ma bloqué la ma noppalu comme tu fais.
Waaye xanaa Angleterre amul dëmm bu
Xaaral, bu ma ko bloqué dinaa noppalu.
yónnee ko 50 pound mu lekkal ñu Rocky ci guddi gi, bu subaa mu yàbbi ko.
Ok, merci, bloqué naa ko comme ça. Ok, bu ngeen xoolee 2020 2020 à 0 heure 10 minutes guddi, minuit et quelque, xale bee ngi nii teg ay lexam si bopp xale bu góor bi.
Rooro Rooro may ñu jàmm.
Du gis ngeen, yéen a gis photo bi. Lii c'était en 2020. Léegi 2025 ñuy bëgg wax ne xale bi dafa sàqu kii. Kii est-ce que du moo ko sàqu?
1, 4.
Xaaral ma def non déranger. Beneen numéro Amérique waat mu ngi wan foofu. Lii de lañ bëgg, di la woo rek, di la woo, doywuñ la dara. Dara lañ la doywul. Dara. Waaw. Taalibe Cheikh, ubbi sa micro. Le temps bu dee am na loo si bëgg a dolli, comme ba ngeen demee kaso, lan moo tax audio yi yóbbu leen koog yooyu?
Waaw, bañ demee ba kaso, sama borom kër dem na pour rencontrer police, dem na pour rencontrer chef bi yoroon enquête bi, ba ne ko am na ay preuve yu mu yor ci téléphone am yuy contredire xale bu jigéen bi. Kooku mu ne du xool li ci téléphone bi carrément.
Mu ne du xool lu ci téléphone bi.
Waaw, mu ne du xool li ci téléphone bi.
Waroon na ko xool nag.
Loolu la ko wax, loolu moo tax preuve yi ñoom jotuñu si. Mais téléphone bi sax amaana tey ñoom seen pexe bu antu woon, téléphone bi xale bu sama frère bi du si jot, parce que nee na dañoo nag bëggoon nangu téléphone bi. Te téléphone bi, premier jour bañ ko convoqué le matin, xaw ma manigance la xaw ma, premier jour bañ ko convoqué mu war a wuy ji 15 heures le matin, am ku mu taxaw di wax ak moom. Yaa ngi may dégg, Kali? Waaw, am ku mu taxaw di wax ak moom ba ci yàgg, moom daal dafa duggaat ci kër gi di wër téléphone am, ne waa yaay, sama téléphone bàyyi ma ko fi. Sama yaay ne ko muy yéen, yow même pas 5 minutes yaa ngi fi génn, yaa ngi yor sa téléphone, nga duggaat fi di laajte sa téléphone, xoolal ba xam fi nga taxawoon waddul foofu. Mu génn xool xool gisul rek, xelam ñaaw. Mu ne ñi toogoon foofu: "Ana ki ma doon waxal léegi?" Ñu ne ko jaar na nii di daw. Mu taal motoom dem ba ci taliba, ba ci mbedd faas bi, xool xool gisu ko. Mu wàññeekuwaat laaj leen ba xam dafa kooku rombaat na fi. Ñu ne ko déedéet. Li Yàlla di def, mu taalaat motoom dem ci tali bi, gis kooku di yéeg ci car rapide nar a daw rek, mu poñe ko. Kooku naan ko: "Kon yaa moom téléphone bi?" Si la ko kooku joxaatee. Te maa ngi dégg ay rumeur après loolu, ñu ne dañoo doon fexe nu mu nangoo téléphone mère bi. Am na ku mu waxaloon ne ko fexe leen jël téléphone am, parce que lépp ci téléphone bi la ne. Parce que moom ñoom dañ doon douter que ni xale bu góor bi gardé na ay message, parce que message yu 2021 ba tey Yàlla moo ko dimbale, ndax dafa archivé woon message yi. Parce que message yooyu su ko yoru woon tey ñun duñu am lu ñu wax, ñun dañuy noppi rek di ko seetaan, parce que duñu am preuve, duñu am lu ñu wax. Mais Yàlla dimbale nañu, suturaal ñu ba dañoo am suñu ay preuve, toog si depuis un an ñuy wut lu rafet. Moo tax demuñu si benn réseaux sociaux, parce que affaire avortement, comme ni ma la ko waxee, boo ko defee c'est criminalisé. Avortement Sénégal kenn autorisé wu ko. Yow nga def ko, ñun ñu xam lépp, ñun ñu toog pour wut lu rafet, mais yow mutul lu rafet. Lii yëpp bëgguñu ko woon. Bu ñu sañoon affaire yi du mës a siiw, ñuy taf kenn photom di génn, parce que kii sama rakk la, ku jigéen kii sama rakk la. Ñoom ñëpp je les porte dans mon cœur, mais tamit bëgg leen du tax may seetaan sama frère ñu koy teg loo xam ne teguwul. Ne amaana foofu mu nekk mën na fa nekk 5 ans, kenn du ko faale ci loo xam ne teguwul. Moo tax tey ñu takku wax ci réseaux sociaux du sama mënin, parce que TikTok, compte TikTok sax awma ko woon, tey laa ko créé.
D'accord, dinañ ñëw si yow. Caa Sali, ubbi sa micro. Caa Sali, ubbi sa micro. Zozo, ubbi sa micro. Zozo Events, ubbi sa micro.
Waa Kale.
Bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Ah, Omzo la ziar, naka mu?
Maa ngi nii rek Kale. Il faut que justice du Sénégal.
Mais kii du Omzo.
Waa, man la.
Rocky, tu peux fermer ce micro, s'il te plaît?
Waa, il faut tamit justice Sénégal ñu def seen liggéey, parce que tam lii bëri na ñoo xam ne Kale ñoo ngi ci prison yi, cas yu mel nii ñoo leen fa teg. Ay propagande viol la ñuy wax te fekk viol amul. Donc il faut que tamit ñu xeex lii bu baax a baax, daal di ko fësal. Lii du cas bu ndaw, parce que tam mënuñoo jël doomu jàmbur. Dafa mel ni li voilà, dafa mel ni kaaw fàllu bi rek. Lii kaaw fàllu bi moo ñëwaat. Lii kaaw fàllu bi même kaa moo ñëwaat, kaaw fàll bi moo ñëwaat nii. Gis nga fàllu tëdd na presque 5 ans ñu doog koo jugé. Su amutoon taxaw Yàlla ak Fadiagne naa fi moo ko jëlee avocat, fayal ko maître El Hadj Diouf, seen waa koŋ taxawu ko, ñu jëlal ko yeneen avocat, ñu jëlal ko pour avocat ak réseaux sociaux bi, àddina yëpp takku génn mobiliser. Yéen ngeen jàpp ci bu baax a baax, parce que àddina yëpp dañuy déglu say live, parce que moo tax àddina Kali lu crédibilité lu ko waay jëndee jar na ko. Gis nga internet bi mën nga fee nekk, waaye soo amul crédibilité.
Tu finiras mal. Te yow crédibilité nga am moo waral Yàlla def ci yow barke. Du yow, du loo jàng wala du yow loo mën. Barke la. Barke mooy crédibilité, parce que li ngay wax, balaa nga ko wax, da nga koy saytu ba mu leer, nga xool lii dëgg. Seetoo yow sa intérêt personnel, waaye da nga seet lii dëgg, seet li nga xam ne mooy dëgg te moo tegu ci yoon, nga génn di ko wax, bàyyi say soxla, bàyyi say nelaw. Kon nag dafa jot Sénégal di la delloo njukkal. Te nit ki nag, soo koy delloo njukkal, di ko wax lu baax, danga koy wax ci bi muy dund. Doo bàyyi ba mu dee wala doo bàyyi ba safaan jot ko nga ne nit ki kat dama koy delloo njukkal, parce que lii ngay def nii, kenn seetaanu télé, lépp ci réseaux sociaux bi lay xewee. Donc juróomi Pape Sall ñoo ngi ci prison bi, ñoo xam ne cause bii lañ am. Juróomi Pape Sall ñoo ngi ci viol ba, ñoo ngi ci àdduna bi, cause bii lañ am. Parce que tam nit nga jóge, xale yi Sénégal léegi da xale yi seen biiru yaay lañ xamee góor. Amul benn xale bu vierge, te nañ waxante dëgg, vierge amatul. Xale jigéen ñooy force seen bopp góor, parce que góor moo amatut. Góor moo amatut léegi, ba xale yi dañuy forcer seen bopp góor ñi. Comme ñoom ñooy forcer seen bopp góor ñi, góor ñi amatut, góor moo amatut. Moo tax xale yi léegi ñooy forcer seen bopp góor. Da ngay gis xale bu góor, jeune boo xam ne 19 ans laa la wax, dina am lu mot quatre gel wala cinq gel, te saa yu xëyee gel bee koy jox yére, moo koy jox dàll, moo koy jox xaalis, moo koy jox dara. Man am na sama benn doom boo xam ne soo gisee oto bi muy dawal, xëyut gontut, ay gele ma koy financé. Loolu yëpp ko barke kooy la, ndax xale yu góor yi bëgg nañ, xale yu jigéen yi bëgg nañ kooy.
Uy sama ndey, Amzo, maa la bëgg.
Man samay wax du neex, du ma nekk di raay raay di raay. Xale bi Kenn violé wu ko, moo dem jël kooy Mu ngëm baat xam naa koy ba jóg mu koddal, mu toog ca kaw kooy ba.
Non, Amzo, maa la bëgg. Vérité pure.
Nañ bàyyi liñ nekkee. Xale yi bëgg nañ góor. Xale yi léegi dañuy def ay tricage, ay triwee. Xale yi léegi dañuy partouze, xale yi léegi dañuy suus, xale yi léegi dañuy volé. Te vélo bi soo ko defee daal di dugg ci néeg bu tàng bi ak boobu ñuy def tram, xaw ma tramp, xaw ma tram, soo ko defee da ngay ñambale sa copparet bi day raf, nga bëgg góor, doo bëgg keneen ku la tëddoo. Mën nga tëddoo 40 góor ci guddi gi te doo doyal. Nañ bàyyi dof doflu gi. Xale yi nag seen yaay caga lañ, moo tax yi ñuy def yëfi caga la ñuy def. Nañ génn ci ña bàyyi doomu jàmbur yi ñuy accuser, di leen mettre dans le mal, di leen jaxase population bi, yàq seen vie. Fi ne ni Pape Sall mi ba keroog muy dee, àddina da koy topp, dinañ ko fekk il a rien fait. Dafa toog fi mu toog, ñu fekk ko fi mu toog, daal di ko forcer boppam. Te góor la, su yoree koddalam di koddal koy ba baax, ku jigéen bu ko tiimale lëf mu katt la. Nañ bàyyi tooñ, naa bàyyi keneen mu yéeg ba ci kanam.
Ah, Omzo, mere nga jigéen ñi. Yii gros mot. Ah, attention. Omzo mere ne xale jigéen ñi nag tey moom dal na seen kaw nag. C'est-à-dire ni nga ko waxee la, xale jigéen ñu tey, gone 2000 yii dañoo sañ ba gën a sañ luy sañ, dañoo ñeme de. Xale yu góor yi, am leen fulla, wut ay kànnaar, tëj seen braquet yi, ngeen xam ne affaire yi du projet. Xaar leen ba mën a takk jabar, dem takk jabar doog a laal. Xale bu jigéen bu si bàyyiwut xale bu góor, xale bu góor bu si bàyyiwut xale bu jigéen laa bëggoon wax. Kaso bee ngi nee de, 15 ans, 10 ans, 15 ans, 10 ans. Daanu de jaru ko, wax dëgg fa Yàlla. Daanu 10 at ci kaso bi, daanu 15 ans ci kaso bi, ay yow boobu daanu Yàlla na jur jàmm. Benn une heure de temps de plaisir wala benn 30 minutes de biso ak benn daanu, 10 ans de prison ferme, sa àdduna yàqu. Ay yow, Yàlla bu ma daanu daanu boobu moom wóop pop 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 pop. Wala bu ngeen di doxaan, dem leen doxaani jéegi bokk, bàyyi leen xale yi. Comme seen yaay dañ leen di sosal, jéegi moom amul problème, dinañ leen financer, dinañ leen jàppale. Àdduna Yàllaa ko moom. Adja Aysatu, bisimilah, loo bëggoon siif si kaa bi? Ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Waa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah. Waaleykum salaam, bisimilah.
Ziar naa leen, maa ngi nuyu sama njëkke Maaya, di nuyu Amzo, di nuyu Taalibe Cheikh, yéen ñëpp maa ngi leen ziar. Zozo, maa ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen nuyu. Tendance bi, c'est pas jeune fille, ñoom lenn la ñu bëgg seen dund. Góor ñi tam dañ koy def. Am na ñoom dañoo feebar, dañuy enregistré seen, di dindi seen awra, appel vidéo. Léegi jigéen ñëpp dañuy subir loolu ci internet bi, surtout boo amee sa numéro. Góor yi feebar nañ, xale jigéen ñi tamit Boo duggee ci ñoom, ñoom ñoo lay provoqué. Loolu man lu ma xam la, parce que damay liggéey ci internet bi. Da ngay gis ku génnee awraam di ko filmer directement, woo la appel vidéo. Xale jigéen ñi tamit, boo leen doxaanee, force lay doon, parce que ñoom ñooy ubbi seen awra, ñoom it di filmer, di la won, di la yónnee ay film porno. Ñun ñuy liggéey ci internet xam nga xale jigéen ñooy provoqué xale góor yi. Ba pare nag seen yaay buñ la meree léegi-léegi rek, maa ngi koy waxal xale góor yi fi ñëwoon waxaan ne leen moytu leen, parce que koo ci doxaan yaayam neexoo ko, wala nga nekk ak moom ay ati at takkoo ko, nga takki keneen, day ñëw ne la danga kaa violé. Te man loolu damay gis ñoo xam ne dañ leen koy def. Te lii même kaawu Fàllu bee ñëwaat, imaginel kii li mu ànd ak xale bi, yaayam bu amoon lu muy rus sax, bët bu rusul toj, nga nekk ak nit, nga yar ko ba mu màgg, nga di ko tëjlu, parce que kooku am na lu mu la guuxaloon balaa yow ngay doxaan doomam. Te lii dafa daw yaram. Tey doom boobu bu juddu woon, moom mi maamam lay doon, mu dem jàpp doomu jàmbur, parce que bu xalaatoon ni kii nii moom doomam bu góor la, du ko tëj. Tey bu doon doomam bu góor moo ko def keneen, du bëgg ko tëj. Léegi doxaan xale bu jigéen bu ndaw sax danger la, parce que xale jigéen yàq nañ bu yàgg, dañoo judd rek xam góor, comme li Amzo di wax. Mais heure buñ la bëggee kàmbal, man c'est pas la première fois ma gis naa ko génn ak nit ba bàyyi ko lu yàgg, mu dem ëmbi feneen ne la yow la. Te xale bu góor dañ ko defeere bu mu ne biñ ko jiiñee viol. Heureusement que dafa am avocat moo tax mu génn, mais xale yu góor yi bu yeboo ñu def attention bu baax. Koo ci jege boobu bu la meree rek day dem porter la plainte ne la da nga ko violé. Te certificat médical itam war nañ koy vérifier, parce que nit du ñëw indi certificat médical da nga ko violé, fekk moom yàqu na ca njaajan njaay, ñëw na la yaa ko ëmbal, duñ vérifier, da ngay ñëw rek ñu dugal la violon, defeere na. Donc justice Sénégal, xaw ma ban justice lañ nekk. Ñaata doomu jàmbur lañ fi tëj? Ay doomu jàmbur, ay xale yu góor yoo xam ne dañu yàq seen avenir, ku mel ni ki Fàllu, parce que Kaliphone tam dañ lay ñaanal, parce que kaawu Fàllu bi moo agité lii ba tax nit ñi ñemee ñëw tey sa panel di fi dénoncer lii. Te am na ñu bëree bëri ci prison bi, ay kilifa, ay xale yu góor yoo xam ne xamuñu sax xale yi nga xam ne dañ leen di jiiñ ñu ñu woddoo, ñu ne yow mi yaa ma violé, fekk doonoo ci dara. Ñoom ñoo lay topp di la ko bumax, di la ko bumax, di la ko bumax ba nga ëmbal leen, ñu ne la danga maa violé, fekk seen yaay yi ñoom dañ laa guuxal. Donc ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal ci à chaque fois ngay génne cas yoo xam ne peut-être fooguñ na lii mi ngi am, mais ay fàll yu bari ñu ngi ci prison bi. Di nuyu nag sama njëkke mbaaye.
Waa yow njëkke.
Nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp comme buzz buzz moom kër bi maa ko yor. Nuyu naa ñëpp waa internet bi yëpp maa ngi leen di nuyu.
Man man xam nga lu xew. Man daal Man daal dafa Kaliphone, man damay takkal sama càmmiñ ñaareel. Njëkke loo xam ne nii doo ma jox tànki njëkke, doo ma yónnee suukaru koor, doo ma yónnee tànku gàmmu, doo ma yekkal, doo ma defal dara. Ah, man njëkke, man foog ma takkal sama càmmiñ ñaareel nag. Wax dëgg Yàlla nag, xaw ma nag ban xale lay ñeme pour wujjeeg yow, waaye lii moom foog ma wut ñaareel nag. Njëkke nag, nañ waxante dëgg nag. Ba pare maa ngi gis yaa ngi gën a belli.
Mbaye, Mbaye, est-ce que du man la may deuxième
Ah, yow la ñu may deuxième njëkke, man damay deuxième njëkke.
Non, moo am soo moom deuxième njëkke bi, yow boo ma wutalee am du ma wutal.
Ah, baa baax na.
Waaw, loolu yow mbaaye, man damaa rus sax nag, foogoon naa ni yow leneen ngay wax lu dul lii. Yow Kaliphone sa waay la, te xam naa Kaliphone sama góor la, du nangu loolu.
Ah, waaye man dama dul gis, dama gisul teraanga njëkke. Te Sénégal dañoo baaxoo teral njëkke.
Waa mais bul wax dara, bul wax dara. Yee, dinañ dox daje, dinañ daje maak yow, bul wax dara.
Yow Tabaski jàll na fi, gisuma cal jën, gisuma tànku njëkke.
Yow boo nekkoon Sénégal, xaaju xar bi laa lay yónnee, ndax jar nga ko. Yow kenn du yow ci
Waaye boo ma ko yónnee ñu zeppee ma ko, da nga ma ko yónnee ñu zeppee ma ko.
Bi yoon bu soobee Yàlla, yow dama koy xeloo ba mu baax, yónnee la ko.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Merci. Coach, coach, ubbi sa micro.
Kali, maa lay nuyu, di la siyaar bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waat Pambaay.
Bisimilah.
Wax dëgg Yàlla, démb fekk nañ ko ci laay bu sëñ Bada, mu def fa teraanga joo xam ne ñun ñëpp dafa daw suñu yaram. Di la wax ni di la ko dénkaat rek nga jàppal ñu ko, te itam yéen ñaar tey Pape ñu dénkaat la Kali rek nga jàppal ñu ko, ndax it gis nañ taxawaay bi nga xam ni am na ko ci réseau bi. Waaw, di santaat ñëpp, di jégaluwaat ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di wax ni Kali, man fi may ñëwee rek moom mooy certificat médical yi. Wax dëgg Yàlla tamit, parce que tamit nit mënul taxaw ñu attesté ko certificat médical koo xam ne nii dañu taxaw ni dañ ko sàkku. Xam nga ñuy bañ a wax moo bi, parce que sànq xam naa looloo tax laay fi doon bégee, parce que TikTok daf koy bañ yenn moo yi. Léegi mënuñu taxaw ni nit ki dañ ko jiiñ ni day dafa sàkku nit, moom mu dem màggali Touba, toog ay 5 jours wala 6 jours, ñëw ñu jox ko certificat médical boo xam ne nii mooy loolu. Tey gis nga boo xoolee kaaw bi nga xam ne tey xëy na fii la su tàmbalee ba fii la sottee, mooy kaawu Fàllu bi. Yaakaar naa gis nañ ni problème certificat médical yooyu noonu moo ci amoon foofu daal. Wax dëgg Yàlla tamit, suñu docteurs yi nga xam ne c'est des hommes assermentés, parce que tamit bu ñu demee police.
Dañuy jàpp ni ki ñu ki signé lii nii, c'est médecin la, te médecin dañ ko affirmer ni moom lu mu wax dëgg la, parce que c'est quelqu'un boo xam c'est une personne assermentée. Kon donc nit bu assermenté mooy dafa taxaw waat, te comme da nga taxaw waat, ñoom dañuy supposer ni li ngay wax dëgg la. Kon donc ñooñ daal, wax dëgg Yàlla tamit, nañu xool ci li ñuy liggéey, ñu jaamu ci Yàlla. Bu dee nit dafa ñëw porter plainte, ñu seet ko, saytu ko, xam li nga xam ne moom moo ne ci dossier bi, wax dëgg Yàlla, parce que tamit nii nii ñi ngi dugal nit yi, di dugal ay ñoo xam ne ay jàmbur lañ. Waaw, di wax ni daal Kali nañ ci gën a insister, def ci ay live yoo xam ne dinañ sensibiliser médecins yi ba nga xam ne tey li ñuy wax dina nekk lu dëgg. Ñu ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañu, merci. Taalibe Cheikh, ubbiwaatal sa micro bu dee am na loo bëgg apporter waat ci sujet bi, yoo bëgg leeral après ñoom. Taalibe Cheikh, yaa ngi dégg waa?
Waaw, maa ngi lay dégg, Kali.
Waaw, léegi yéen lan ngeen di sàkku ci Sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre pour seen libération rakk da ngeen jàpp ne deful dara?
Waaw, li ñuy sàkku si ñoom rek mooy moom sax pratiquement moom moo sollicité à ce que ñu médiatiser affaire bi. Moom moo si insisté fan yëpp, mu ne nañ ko médiatiser, comme boobu ba tey ñu ngi wut lu rafet, ñoom wutuñu lu rafet, nañ dem, ndax xam naa ni li tooy si ñoom lay jóge carrément. Loolu la ma wax. Waaw, léegi nag ñun daal instant bi Sénégal lañ la ñuy dénk suñu cas, Sénégal la ñuy dénk suñu cas, parce que nopp buy dégg dina xam dëgg ak fen. Te nee naa leen ku bëgg am lu gën a leer sax, man li may wax sax ndaw na, soo déggoon sa micro waa koñ ba di nga dégg leneen lu gën a pire que man li may wax nii. Ñi dëkk foofu, parce que man dëkkatuma foofu, mais ñi dëkk foofu di xam lépp. Am na si benn dëkkandoo boo xam ne pare woon na, ne woon na bés bu ñuy live nañ ko woo, parce que li ñu naan xale bu góor bi, sama frère bi mooy harcelé ku jigéen ki, c'est pas vrai. Nee na xale bu jigéen bi parfois bu yorul téléphone wala yorul crédit, si moom lay ñëw, ñoo dend kër, ne ko naka woowal sama frère bi pour mu ñëw fa, parce que pratiquement seen kër dafa wéet, seen kër dafa wéet. Nee na kooku newoon na bis bu ñuy demee bay médiatiser affaire bi, nañ ko sollicité, moom dina ñëw te dina témoigner. Te ñoom ñëpp ñoo ngi si ligne bi, amaana dañoo mënul dugg, mais ñu ne si ligne bi am preuve ñu mën a wax bëri na. Xam naa mënuñoo dugg. Xaritu papa yi, ñi nga xam ne ñoom ñaa daan nekk guddeeg bëccëg, ñoom xam nañ lépp, ñoo la mën a wax relation papa ak ku jigéen ki nu mu demee.
Photo bi de mun na maa jooyloo.
D'accord, donc yaakaar naa ne ñoo dégg kàddu yooyu. Est-ce que bu dee beneen téléphone team la rek nga liiral ñu message yi, parce que man am naa fii message yi ngeen may yónnee, mais c'est un peu jaxasoo sama kii quoi. Yor nga fa beneen téléphone pour lire message yu?
Téléphone xale bu góor bi mi ngi nii ma yor, waaw.
Waaw, liiral message yu mu doon bindal xale bu jigéen bi, lan la ko bind ak moom lu mu ko bind ak yooyu, liiral ko Sénégalais ñu déglu la.
Mooy yi ma la envoyé de.
Waaw, mooy au début bi rek, lan la xale bu jigéen bi wax ak lan la ñu tontante ak yooyu.
Au tout début seen relation 2021 ou bien?
Waaw, moom message comme capture yi ma yónnee yi rek.
D'accord, waaw.
Liiral xale bu jigéen bi am na lu mu koy wax pour ñu gën a xam ne que waaw. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen am ay cas ngeen bëgg mu jàll si émission bi di Xalaas le matin, mooy RFM, souvent ngeen contacter ma, day xaw a saturé. Bu ngeen woowee si 77 150 17 17, di ngeen jot waa RFM, ngeen mën a yóbbu seen kaay Xalaas. Même yow mi sister, après boo woowee si numéro boobu, bu ko defee mu jàll RFM, waa Xalaas invité la, nga mën a expliquer problème bi. Bépp Sénégalais bu am jafe-jafe, muy nit def la naka sudul noonu, nga jàpp ne lii ba nga ko exposé, woo nga Kaliphone jotoo ko, mën nga woote 77 150 17 17, 77 150 17 17. Loolu pour mu jàll RFM la, mooy émission bi di am chaque suba bu journal bi jeexee foofu ca Dakar, muy RFM Dakar. Donc bu ko defee gars yi mun nañ la déglu, incha Allahu rabbi. Basi ñu ngi lay déglu, sister.